Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen. Ñu daal di dikk ci xibaar yi nga xam ne jot na fee fës. Mansour Cissé Pastef bàyyi nañ ko ginnaaw bi nga xamee ne nag Cheikh Issa Sall, maire bu Mbour bi, yóbbu woon na ko, ndax nee na nag dafa bind ci page Facebook am: "Dem leen sa concert 31 décembre ba ngeen yuuxu turu Ousmane Sonko", mooy sonkorisé yi nga xam ne nag ñu ngi koy faral di def. Lu ne mel nag moo taxoon nag ñu daal di koy téye, moom Mansour Cissé Pastef. Ginnaaw ba nag daal di nañ koy bàyyi. Beneen xibaar bi nga xam ne nag daal dinay am, Fatima Zahra bu Sonko moom it daal dinay libre après mois yi nga xam ne nag jot nañ ko téye. Moom mi nga xam ne nag Fatima Zahra, buñ ko tuddee xel yëpp day dem si kii di président Ousmane Sonko, mu ko doon xeexal nag si côté bi mu nga xam ne nag noonu la ko mëne woon. Ñu teewoon ko nag ay jamono, mujjee naa libre. Moom mii di Fatima Zahra Wague libre na. Leneen li nga xam ne nag daal dinay am, xibaar yi ba léegi ñu daal di continuer jëm si wàllum tàggat yaram. Équipe nationale bu Sénégal, Aliou Cissé dina la wutali fële sa Arabie Saoudi. Bu ñu sukkandikoo si taskatu xibaar bi nga xam ne nag moo nekk fële sa groupe Walfadjri di Cheikh Tidiane Gomis, moom nag daal dinay xamle nag ki nga xam ne dañ koy woowee El Tactico dootul nekkati tàggatkat bu suñu gaynde yi. Si xibaar bu Cheikh Tidiane Gomis, Aliou Cissé dafa xaatim ab contrat Arabie Saoudi boo xam ne nag ëpp na 10 yoon li ñu koy fay fii si Sénégal. Lii di wane na nag teewut ki nga xam ne moo di Pape Thiaw, moom nag mu ngi si staff suñu gaynde yi te moo gàddu woon tamit CHAN 2022. Est-ce que tamit moom du moo nar a wuutu ki nga xam ne nag moo di Aliou Cissé si yoon ginnaaw CAN 2024? Leneen li nga xam ne daan nay am, sunu gaynde yi sax nag tey jii doon nañu jouer ak équipe bu Guinée, daal di nañ koy mujjee gagné 2-0. Ñoom équipe nationale bu Sénégal am 9 points, daal di qualifié, def li nga xam ne nag kenn defu ko si CAN bi, ndax kat équipe yëpp ñii ay 7 points lañ am, 6 points, 4 points, ñii tax di xëccoo meilleur troisième avec 3 points. Waaye ñoom suñu gaynde yi nag 9 points la ñu am. Tey nag ñoo doon jouer dernière journée, troisième journée, daal di gagné. Abdoulaye Seck moo daal di dugal, Krépin Diatta daal di koy passe passe bu rafet, ab centre coup franc, Iliman Ndiaye daal di doggali 90e minute yi, Sadio Mané moo ko daal di passe. Kon 3 matchs, 3 victoires, 8 bi la ñu marqué, daal di encaissé benn bi équipe nationale bu Sénégal.